Verte zone rouge bi laa, man fan sa drapeau bi laa. Am na seen soxna su ma xàmmee woon jamono bi facture courant yi cheram, su ma juumu ma tuddoon soxna Oumy Ndour. Waaye léegi li ma jaaxal ba jaaxal mooy léegi lu tax déggatuma kooku mu wax.
Projet bi.
C'est-à-dire bu fekkee ne waxul moom la moo tax mënu génne. Man Bamba, man ñi ngay laajte, man dama doon wax jamonoy Macky Sall, lii moo tax ma wax, léegi waxatuma, lii moo tax waxatuma. Nañu wax rek. Ana ñi nga xamante ne bu ndawee ñu génnoon ne li nga xamante ne mooy dund gi dafa metti wala lii ak lii Macky Sall nii la moo tax ñooñu waxatuñu. Man problème bi du li ñu dund de, problème mooy li ndax nit ñi ne ñenn ñi waxatuñu. Te jamonoy Macky Sall bu ñu yoo mattee ñu génn wax, yoo matt nañu mooy génn nañu wax. Tey Bakel ngi nii am ay jafe-jafe, fii laa toog ma ne la Bougane su ma koy wax moom xam na, man xam naa, parce que man doxuma si yenn yi. Mooy doomu aadama la, doomu Sénégal la boo xamante ne Yàlla may na ko xol boo xam ne bu gisee ku soxla su la mënee dimbale dimbale la. Fii la demoon Bakel pour doon dimbale. Ma ne la fii yaa ngi fàttali bu ma lay laaj, ma ne la Fatima mbaa bu jugee jëlaat décision ne day dem dimbale Bakel ña fa nekk, mbaa la ko fa doon daaw du ko fa dalaat. Daaw fii ku nekk yaa ngi jaabaa jonge, Bougane dem na fa, président dafa war dem. Tey ñu ngi nii ñëpp kenn déggatu si wax ñoonu. Léegi nag damay ñaan Bougane moom bi mooy doomu Sénégal bi nga xam ne dafa yor kàttanam te bu ko gisee ko soxla mu dimbale la. Soo mënee dem Bakel demal nga dimbale leen te Yàlla rek tax. Bul xool ñiy wax lu ñaaw, bul xool ñi lay jéem a teg pression. Soo mënee dimbale dimbaleel. Noonu ma ko waxee Bougane, noonu laa wax chaque jour ay kilifa yu nekk Sénégal, soo la mënee dimbale ñi ñàkk ñi nga mooy kàttan, ñi amul doole, boo la mënee dimbale dimbale leen. Waa Guédiawaye soxla nañ, waa Yëmbal soxla nañ, waa Pikine soxla nañ, waa Thiès soxla nañ, waa Tambacounda soxla, waa Kolda soxla nañ. Ku mën a dimbale dimbalee la réew mi. Bul xool li nit di wax lu ñaaw, bul xool nit di li wax sa ginnaaw, parce que réew mi dañoo soxla ku leen dimbale. Te réew mi nag jamono yi toll nii dañoo toll foo xamante ne nit ñi dañoo bàyyi réew mi ak waa réew mi topp ay nit. Réew nag boo bëggee nekk si li nga xamante ne mooy la république, boo bëggee nekk un bon citoyen, ne la réew mi jaral, bul topp nit, toppal sa réew. Loolu moo tax takk der bi bàyyi ay njabootam, li nga xamante ne mooy takk der bi moom bàyyi njabootam, bàyyi soxnaam, dem dafa ji don de soi jàppale réew mi. Loolu moo tax suñu war a génn représenter le Sénégal à l'Union africaine wala li nga xamante ne mooy sur les forces de l'ONU ñu dem foofu, mooy ñi nekk si frontière pour défendre loolu. Réew mi nag bu ñu ko waxee métti na lool, te combat yi fi mën a yëpp ba léegi nii amul changement. Moo xam dundu gu seer gi, moo xam mbënn bi, moo xam li nga xamante ne mooy jàng xale yi, moo xam li nga xam mooy wàllum faju.
Les inscriptions buñ ci taxawee itam metti na ci ñenn ñi.
Moo xam li nga merci beaucoup. Moo tax sànq ma ne la sama koñ mu yëmbal laayeen, ñoom dañoo jàpp ne ñoom ko foog ñu def li nga xamante ne mooy ay fourniture may ko yenn li nga xamante ne mooy yenn xale yi nga xamante ne seen waajur yi amuñu yenn doole yi. Moo tax fondation Imam Cheikh bi nga xam moo ñu tàggat yar ñu di ko def. Léegi nag nañu wax ne nit ñi nag nañu génne seen alal dimbale nit ñi, parce que toll nañ fa, toll nañ foofu, dañ ko def te Yàlla tax, parce que réew mi métti na te déggatuñu ko leen waxal. Jamono yi Macky Sall nga doon toog di wax lu la neex, wax ni Macky Sall mooy def lii, moo def lii, parce que yow boobu da ngaa amoon jafe-jafe Macky Sall. Ma daanaka fa Fatima bu jox la man Bamba, man awma jafe-jafe nit, man topp ma nit. Moo tax mënumaa topp Bougane, mënumaa topp Macky Sall, mënuma topp Sonko, mënuma topp kenn. Man topp ma nit. Man ba ma Yàlla sàkkee def ma may doomu aadama, ma nekk télé bi, li ma bëgg mooy waxal Sénégal, waxal sénégalais yi, ndax man porte de voix la gëm ne man damaa war a xeexal nit. Su may topp Sénégal lay topp, su may topp drapeau bi laay teg fii. Moo tax ma sol lii pour défendre ko. Na nit ñi taxawee foofu. Soxna Oumy Ndour, loolu moo tax ma gëmoon ko, gëmoon ne man askan la waxal, te noonu ma ko gëmee. Loolu moo tax ma gëm ne Boubacar Ba forum du justiciable, loolu moo tax ma bëgg ko sama xol, parce que damaa gëm ne kooku Sénégal lay wax ak li nga mooy les droits de l'homme. Nañu waxal Sénégal, nañu xool réew mi, nit ñi sonn nañ, xoolal mbënn mi, xoolal dundu gu seer gi, xoolal jafe-jafe bi, nit ñi sonn nañ.
Merci beaucoup Bamba. Nañu waxal Sénégal, on verra fi ñuy mujjee. Alors ci coût de l'électricité, alors samedi invité nañ fi benn syndicaliste yi, wax na itam parce que ci wàllu woowu itam liñ ci jot a nemmeeku moom moo di des fois coupure yi dafay am di li leen délestage yi. Expliqué na un peu procédure bi ñuy nekk war a jóge ci dem ci gaz bi moo waral loolu, waaye ne jàpp na ne li nga xamante ne moom moo di yokkute moom amul yokkute, amul wàññite ci njëgu courant bi.
Yokkute moom am na, Fatima. Ñoom moom bu leen neexee nañ wax loolu pour nax seen bopp, parce que mais ñun ñi koy jënd ñu ngi yëg ne yokkute am na, parce que bu fekkee da nga daan jënd 5000 francs mu yóbbu la ay fan wala un mois, tey jii boo jëndee 5000 francs mënta dem ak yow semaine. Kooku boo ni ko courant yokkuwul, di nga ko expliquer lan moom moo xew ba moom courant bi ko doon yóbbu un mois mënta ko yóbbu une semaine. Courant yokku na, moom jëndul courant wala nekkul Sénégal ñun bi ñu nekk bi nga xam ne la majorité yëpp ñi ngi jooy ni courant bi dafa cher, wala nit ñi dañoo xëy rek ni courant bi dafa cher, wala devise su xaalis bi moo amatul valeur, CFA bi baaxatul, wala ñun Sénégal sunu monnaie baaxul. Lan mooy problème bi? Nañuy expliquer lan mooy problème bi ba tax ñun léegi sunu xaalis mënatul jënd courant ci quantité bi nga xam ni moom moo ñu daan yóbbu. Parce que boo waxee loolu rek directement question de quantité day am, mooy quantité bi ma doon am lu tax amatuma ko.
Qualité électricité bu baax bi nga doon am sax amatoo ko. Dafa mel dañoo wàññi léegi kilowatt yi, wàññi voltage bi. Lan moo xew? Électricité bi ñu nekk nii jafe-jafe dong la jural askan bi. Waaye ana Momar Ndao Ascosen? Momar Ndao Ascosen ñaata yoon la toog di défendre les consommateurs ci compteurs yeeg li ci des, mujj gi muy défendre Senelec ba fàtte ni moom pour il est là pour les consommateurs.
Waaye fa kare bàyyi ma waaye di ma wax ay bàyyi ñu waaye di ñu wax ay waxi ay Momar Ndao ak bàyyi ñu non non non, bàyyi ñu wax ay waxi ay Momar Ndao yooyu.
Ascosen. Non, non, attends. Non, attends, da nga am.
Kan fi kan moo fi mas a défendre Sénégal, askanu Sénégal ba dara changé? Kan moo fi mas a toog ne damaa défendre dara ba dara changé? Mas ngaa gis Momar Ndao mu défendre dara ba dund gi wàññeeku? Mas ngaa gis Momar Ndao mu défendre ba nga xamante ne li mu défendre am na aboutissement? Kare bàyyi duñu wax yi waaye bàyyi duñu wax yooyu waaye lan la mas a défendre lu mu kii comme ban
Mais quand même, non, non, je suis désolée Bamba, mais quand même il y a des choses yoo xamante ne ñu war leen ko nangul. Am na fi ay combats yoo xamante ne porté nañ ko, même bu dee benn yoon itam am na ca réussite.
ban combat?
Alors génn nañ wala génnuñu, loolu ñoom la engagé, donte ñu ngi leen di dégg.
Ban combat moo am aboutissement? Ban combat moo fa am aboutissement?
Non, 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 ñu ngi leen di déglu, ñu ngi leen di dégg, ñu ngi leen di woow itam ñuy addu ci au nom de Ascosen, parce que ku ci Mouhamed Mamad Cissé également dafay wax.
Foofu loolu foofu mooy danger bi.
Voilà, je suis désolée quand même Bamba.
Foofu mooy danger bi.
Alors non, non.
Foofu mooy danger bi. Am na ñoo xam dañuy génn di wax di wax, après ñu am tur am baat, après ñu woo leen ci yeneen schéma. Foofu mooy danger bi. Soxna
Mais loolu ñoom
Waaw,
Fatima, je suis désolé, mais du ma nangu loolu.
ñoom la
mais
Foofu mooy
engagé, loolu
Bamba,
danger bi. Am ñoom dañuy wax dañuy wax di wax di wax ba ñu xam leen, ba ñu am li nga mooy ay link, kenn du leen déggati.
ñoom la engagé, loolu ñoom la engagé maintenant, mais ñoom la engagé.
Foofu mooy danger bi.
Ah Kader, continuez.
mais Bamba, xam nga loolu moom mooy raison bu tax ñu interpeller leen.
Foofu mooy danger bi.
Bamba, dañ leen a interpeller parce que combat bi dafa bokk ci li nga xam ne si ne avec les anciens régimes dañ ko utiliser pour peut-être accéder à certaines fonctions ou ñu utiliser ko pour jàll ci ay rangs supérieurs. Mais quoi qu'il en soit, non, mais xaaral Bamba, xaaral
Ñun ñoo war a xool ñu jox kàddu. Télé yi ak homme de média ñoo war a xool ñu jox kàddu.
mais Bamba, Bamba,
Dañoo war a changer ñuy jox kàddu. Waruñu ku nekk la ñu lay jox ngay am promotion, di am tour, di am li nga mooy image, après nga jël loolu def ko link ba am li nga xam ne li nga bëggoon.
Bamba, tu n'as pas la parole, s'il te plaît.
Foofu mooy danger bi. Excuse-moi, je suis énervé là. Foofu mooy
Ouais.
non, ça se comprend, ça se comprend, sauf
danger bi. Foofu mooy
Ne le sois
que
danger bi.
pas, hein, d'accord Bamba?
sauf que sauf que sauf que
Calme-toi, calme tes nerfs, hein. Alors,
non, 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 sauf que
Non, mooy foofu mooy danger bi, je suis
alors vas-y,
non,
foofu mooy danger bi.
termine, termine Kader.
non, non, c'est vrai, mais sauf que quand même xam nga télé média buy kii dafay dem ci des personnes yoo xam ne sont accréditées pour ñu mën a wax ak ñoom.
Dëgg la.
Mënoo daje ak nit rek ne ko kaay wax ci courant ak ndox, à quel titre?
Déedéet, non, merci, merci.
Mënoo ko. Su fekkee da nga am benn fonction boo occupé, ñu xam ne si nit pour tel statut, parce que bu ñu lay invité nga xam ci à quel titre, ban statut moo tax.
Oui.
Mais il était là pour les consommateurs. Man je me demande, il était ak il est ban moom ban ci ban temps la ñu nekk, ak aussi fan la féetee, ndax il était pour li nga xam ne moom moo di les consommateurs ou est-ce que maintenant dafa nekk pour défendre les causes?
Passé ak présent.
Voilà. Léegi nag bu loolu amee, li ñuy bëgg mooy ñu identifier ñu ci ban position lañ nekk, ban temps la ñu nekk ak moom, muy Ngone Ndour, muy Oumy Ndour, muy moom mii nga xam ne si tey mooy Momar Ndao, mais aussi muy les imams de Guédiawaye. Qu'est-ce que les imams n'ont pas fait ici pour Non, non, may ma, may ma.
Non, man Oumy Ndour moom li ma bëgg rek mooy Oumy Ndour moom li ma bëgg rek mooy na génn rek wax ba xam facture yi seer na, woyofal seer na wala na génn wax rek.
Non, génn na.
Man na génn wax rek.
Non, génn na 2000 at bii nii génn na, nee na Senelec moo nekk ci dëgg.
Xoolal ma lii.
Loolu la wax.
Xoolal ma lii kat, kon carte gi jeex na.
Non, non, carte gi moom féete na côté, mais n'empêche que ñun dañuy continuer ba tey parce que sénégalais ñi ngi subir coût électricité bi ñu ngi koy subir.
C'est grave, foofay danger bi quoi, kàddu gi lañ jox rek mooy danger bi.
Mais li ñuy wax mooy ñi porté bon combat yooyu ba tax ñu mënoon sax au moins am lu ñu leen identifier, am lu ñu ci mënoon leen wax merci, ne serait-ce que benn jour. Mais tey la électricité bi gën a cher. Ana les imams? Wala imam dañ fi nekkoon parce que benn régime lañ doon combattre, ou est-ce que cause bi ñu doon combattre lu réel la, lu noble la?
Dootoo comprendre quoi, billaay.
Mais pourquoi tey la électricité gën a cher? Ñett ñi ñu tudd fii dégguñu leen fi. Lan moom moo fi des? Mooy jéem a xool ak li nga xam ne si moo di mouvement yi fi nekk, ay rappel ak ñeneen ñu mel ni ñoom, pour ne leen sauver les Sénégalais, porter le combat, génn leen ngeen wax. Lii problème bi mooy situation bi dafay tax investissement du am, parce que tey jii mënuloo industrialiser dëkk mukk, créer ay sociétés industrielles yoo xam dafay nekk ci ampleur bu mag tant que coût électricité yombul, tant que nit ki li muy produire mënu ci am bénéfice, mënut a continuer. Ñun bu ñu jooyee pour consommation à usage domestique, am na beneen consommation boo xam ne moo gën a cher foofu ndax suñuy tarification bokkul. Su fekkee da nga nekk à usage professionnel, mais sa coût électricité moo gën a cher usage ménager, du ñu benn. Léegi nag su fekkee ni seen tey jii ñun ñoo nekk di jooy, lan la société yi war a wax? Lan la société wax? Tey jii président de la république wala premier ministre ak le gouvernement, n'importe quel accord yu ñu mën a signer ak les partenaires, mais bu ñu xoolee coût électricité bi du ñëw Sénégal, parce que coût électricité dafa cher, attanatuñ ko te mënta continuer. Te pour nga produire am retour, il faut nga am bénéfice. Léegi nag est-ce que dañuy continuer nii ba kañ? Mais beneen question moom mooy tey Samuel Sarr, Samuel Sarr lan la ñuy wax ci moom? Dañu waxoon ni dañuy basculer petit à petit pour léegi Dem ci centrale électrique bi. Est-ce que bascule boobu ñu doon wax am na résultat escompté? Ndax Résultat escompté bi mooy par rapport ak fi ñoom Samuel Sarr tegoon projet West Afrique bi ak ñoom li ñu indil bascule bi, ñun yëgaguñ ko.
Ñu ngi ci, ñu ngi ci.
Wala fekkee bascule bi ñu def moom moo tax coût électricité bi gën a cher.
Nee nañ Si d'après ñoom mooy les raisons jëm ci délestage yi ñu nemmeeku.
Loolu délestage la. Mais n'empêche que quand même Bascule bi war na mën a am lu mu apporter ci suñu consommation, au moins assurer électricité bu doy.
Bascule.
Bi ci des aussi moom mooy fexe ba nga xam seen coût bi day gën a wàcc.
Kuy jaay électricité kay sunu réew mi jamono ji, Senelec dafay jaay ci sous-région bi li nga xamante ne moom moo di courant.
Mais loolu moo doon le projet bi fi Macky di jóge.
Non, ba tey Non, si, ba tey jii ñu ngi jaay, ba tey jii ñu ngi jaay li nga xamante ne moom moo di courant bi ci sous-région bi.
Est-ce que ba tey jii mën na continuer?
Ba tey. Maintenant ñun la question mooy lii tax tey jii ñu bëgg a taxaw ci wax bi moom mooy lan moo waral recharge yi am ab wàññite ci volume bi.
Waaw.
Voilà, c'est ça en fait notre problème.
Dafa gën a cher.
Voilà.
Léegi nag fi mu toll nii ñun kan moom mooy fay la différence? Bu fekkee ñun suñu wàll bopp ñun ñoo nar a supporter charge wu jaay bi, day gën a métti.
Ñooy supporter de.
Day gën a métti de. Léegi fi mu toll nii bu fekkee plus-value dafa am, parce que plus-value ci jënd ak njaay, li nga jëndee, li nga jaayee, bénéfice bi nga am lan la? Bénéfice dafa war a retourner waat ci ñun. Ñu xam ne plus-value wu jënd courant bi ñu jaay ci la sous-région, pays frontaliers yi, plus-value bi ñu ci am kat mooy ñun Sénégal bi ñu produire ba jox suñu Sénégal ba mu doy, li ci ëpp moom lañ dem jaayi pour ñi, mais retour bi dafa war a dellu si waat ci ñun. Kon coût pétrole, coût électricité dafa war a gën a woyof ci ñun. Xam nga ci lu may daanelee, ndeysaan day Fatou Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Takk naa ci, xam naa ni loolu Fatima dalay def ay ree. Bi ñu ne pétrole bi génn, dama ne nañ ko teg fii ci Obélisque, nañu indil ay bërigo teg ko fii.
Ngay tapp sa loxo.
Nga capp sa loxo sax xam ni pétrole bi moo génn Sénégal.
Maa ngi fàttali bu baax.
Waaye fàttali ko wax de.
Xam nga Tëggal ma clip ca takk naa ci. Dama koo bëgg xam man sama pétrole bii ñu may wax lu muy saf, lu muy xeeñ. Échantillon bi ñu joxoon Diomaye moom xam na lu muy saf, waaye ñun Sénégal xamuñu lu muy saf, gisuñu pétrole, dégguñu pétrole, gisuñu gaz, gisuñu carburant. Tey la gën a cher.
Waxin la dégg la.
Xetu pétrole bi ñun man moo feeñ ci Sénégal sax xamuñu ko. Ban at lañ gën a gis pétrole? Pétrole brut bi, pétrole raffiné bi ñuy jaay nii sax gisatuñ ko. Waxatuma la ak pétrole bi tax ñuy rey suñu bopp. Lan mooy retour pétrole bi tey ci ñun? Ministre de l'énergie.
Jërëjëf.
Il faut nga ñëw ci ak ñun ci ay questions yu bari.
Merci.
Parce que échec bi tey jii, échec gu le ministre de l'énergie Souley Birame Souleye Diop, mais échec gu gouvernement bi la, échec gu Ousmane Sonko la ci li nga xam ne moom la jaayoon les Sénégalais, que bu fi remplacer Macky Sall, bu remplacer le régime, que Sénégal dina gën a woyof, dund gi dina gën a neex.
Voilà.
Mais malheureusement, Ce Sénégal là bi mu ñu promettroon, bi mu ñu waxoon ak Sénégal bi ñuy dund du benn.
Yaa ngi doon ñëw.
Jërëjëf. Merci beaucoup Abou Diallo ci coût de l'électricité bi ak la marche prévue pour 17 octobre bi ñu nekk jëm ci ñaxtu li nga xamante ne moom moo di facture yu cher yi, mais également volume recharge bu woyofal bi ñu jàpp ne dafa am ab wàññite buñ ci nemmeeku.
Loolu la ñuy jaay.
Waaw, balaa marche boobu, collectif de la.